Démocratie TV, bonsoir, mesdames et messieurs. Aujourd'hui, je vous dis bonsoir. Ndax aujourd'hui, on est dans le cœur de Dakar. Dakar by night. Nee naa leen Démocratie TV fu nekk leen di ànd ak yéen. Tey ñi ngi fii Villa Cristal, ñëw seet benn artiste, benn ndaanaan bu rëy. Laataa ñu def ak moom émission, nee na ñëw leen sama soirée, nga xool sama soirée naka lay lëmbee réew mi, naka lay lëmbee Dakar Ndiaye. Yves, kañ dem, viens vite. Déjà dama ñëw fekk porte bi bloquée. On sait pas encore qu'est-ce qui se passe, mais on va essayer de découvrir tout ça. Let's do it. Nañ jéem a xool est-ce que mun nañ am quelques personnes yu mën a ñëw interview quelques personnes yi nga xam ni ah, il va nous dire comment ça se passe ici. Kay Vito. Vite, Yves, dama ñëw fekk fii ñetti xale yu jigéen yu toog wala ñuy taxaw boog, xaw ma exactement lu ñuy taxaw. Déjà mbooloo mi ñu ngi may daw, ça veut dire que ubbil na ma passage. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. La soirée, elle est tellement exceptionnelle. Gars yi, je sais pas ndax daa leen mën a dégg lu may wax. Vito, jëlal ma jongoma bi, jëlal ma carré VIP bi nga xam ne ñoom ñëpp bëgg feeñ. Gars yi, ñëwal. Gaynde, maa ngi ziar. Gapo, ñu ngi ziar. Ñu ngi am jàmm. Aja boss, maa ngi ziar. Ah, soxna si, baal ma. Waa ku baax, maa ngi ziar.
Maa ngi dolli siyaar, frère.
Démocratie TV bu Tafa Touré moo la seet.
Ah.
Démocratie TV, Tafa Touré.
Ah, yéen de dama leen di ñaanal Yàlla, waaye nag ci biir loolu tey ku ma gis soirée Bass du ma ne guléet, ndax Bass sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. En même temps sama zimo di ko feccal muy Fadel di sama zimo. Fadel sama xarit la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom Bass Thioung, Yàlla gën leen a jubóo, voilà.
Loo mën a wax Tafa Touré ak diggante ak Bass Thioung?
Non, Bass nit ku baax la, ba pare moom suma xarit la, ba pare en plus daf ñoo bëgg. Moom ak fecc kanam bi Fadel, man ak moom ñooy ànd, sama zimo la. Mais nag boo gisee ma teew, ñoom ñaar ñoo ma ndax dañ maa bëgg rek te Yàlla tax, voilà.
Grand, ñu ngi lay jaajëfal. Soirée bi neex na. Tey Kheucha, alors tey Kheucha, ma ñëw fekk la fi après ce soirée bi nga def émission 2STV plateau spécial, nga ni tey doo tëdd nelaw, boo ko ñëw yeggali soirée bi ak Bass Thioung. Relation ak Bass Thioung?
Waaw, mais damay nuyu bu baax a baax li nga xam ni sama kër la. Lii maa ko moomal sama bopp, ndax ki ko moom maay moom mooy man, rawatina jëmm ji di Bass Thioung. C'est plus qu'un ami pour moi. Dañu yàgg man ak moom, ba tax na lépp lu mu tëgg, muy noor, muy nawet, muy guddi, muy bëccëg, dama ciy teew. Sama waay la, sama jumeau la, sama lépp la. Ak lu mu mënti doon, muy soirée bu mag ak lu mu mënti doon rek, damay teew ci bësam, ndax Bass man ak moom duñu benn, duñu ñaar, benn lañu, benn jëmm la. Ba tax na lu mu xew la rek maa ngi ci biir.
Kheucha, aujourd'hui tu es l'animateur de la jeunesse. Tu es l'animateur l'un des plus suivis au Sénégal. Kheucha, sa ambition foo bëgg a jëm?
Waaw, sant Yàlla, loolu dañ ciy sant. Xam nga tey ñun ay xale lañu rek. Man je me dis pas sax je suis que je fais partie des ténors quoi. Man xale laa, maa
ngi nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jàkkaarloo caméra bi. Jàkkaarloo. Tey la ma leen di soirée Bass Thioung.
Waaw, neex na trop, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal ay soirée soirée. Neex na trop, macha Allah.
Tey Bass Thioung moo la jaral nga jaay sa lal.
Waaw, moo ma ko jaral, Caaroy laa jógee.
Sama yaay ji day daw caméra. Lu tax bëgg leen feeñ? Jëlal ma ko. Defal ko, macha Allah. Gis nga dafa nice, garaawul. Maa ngi jégalu yaay booy. Vous comprenez, dafa tàng. Moo tax tension bi dafay yéeg. Kii mi ngi toog enjoyul sax, jëlal ma lu muy joué. Enjoyul sax soirée Bass Thioung yaay booy. Xale Ndakaaru yaakaar naa bu ñu ñëw tàggoowuñu. Yves, ma bàyyi leen.
Soog a door.
Jàppal ni yaa téye réew mi te sama émission ak yow dina nar a neex. Merci beaucoup l'international. Jaajëf mon frère, merci. Vito.
Tey ma ñëw fii, ma fekk fi fecckat bu rëy, daanaan bu rëy, moom may Ndeye Yirim. Ndeye, maa ngi nuyu.
Lay fay bu baax a baax.
Tey lu war a sa teewaay fii?
Waaw, dañoo ñëwoon baal si Bass Thioung, ambiance yaa ma gën a xam.
Lu tax feccoo?
Waaw, non, ñu ngi ñëw.
Yaa ngi yéeg si. Gars yi, xaar leen loolu.
Àdduna benn bokku la. Loolu dëgg la. Ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Moo tax ma ñëw si Ibro ñu pare demaat si Sidi, dem si Waly, ñëpp a far. Ay man Yacine may sa bii may sa bii maar wari sa jikko yiw sa jëmm ju nit ci ba. Waaw, ndeysaan.